Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lii lépp lu mu fekk ci sa yaram ci wàllu cat, incha allahu boo ko defee dina ko dindi ba mu set wecc. Bu dee cat dala sonal, lii boo ko jëfandikoo incha allah dina woyofal sa yaram, setal ko ba mu set wecc ci bët bu aay ak làmmiñ yi lay tudd, cat yi la doon yàqal yépp, incha allah lii dina ko dindi. Ni ngay def, da ngay jël benn siwo nga def ci ndox. Boo ko defee ndox ba mu fees wala ndox mi mën a toll rek, da ngay daal di jàng sooratul ixlaas 111 fois nga tufli ko ci ndox mi. Nga jàngaat sooratul falaxi 111 fois tufli ko ci ndox mi. Nga jàngaat 111 sooratul naasi daal di ko tufli ci ndox mi. Soo noppee nga jël ndox moomu nag daal di ko sangoo, fexe ba mu tooy ci sa yaram yépp, waaye nag fu set fu amul sobe nga koy sangoo. Incha allahu loolu danga koy def ñetti fan yu tegloo. Boo ko defee incha allahu lépp loo xamante rek fekkoon na ko ci sa yaram ci wàllu cat ak làmmiñ dana ko deñ, dana ko dindi ba mu set wecc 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 incha allahu. Jërë ngeen jëf.